Ci noonu nag Moodu daal di jaaxle lool ci li nga xam ne Père François Timi wax na ko, daal di koy xamal ne ko xale bi moom moo koy garder, te xale bi doomu Moodu la, Moodoo ko jur, yaayam génn àdduna bàyyi ko fi, kon xale bi dafa war a nekk ci sous responsable lu baayam. Mais gis na ne maam ji moo jël responsabilité bi tee ko. Loolu nag jaaxal na ki nga xam ne mooy Moodu, te Moodu dafa rus paa bi lool, jox ko cër, musul nangu wax benn wax bu ñangas wala bu dëgër ci paa bi. Noonu nag mu déglu paa bi wax li muy wax ba pare, Moodu ne cell daal di sëgg. Paa bi daal di koy làkk nasaraan, maanaam français, ne ko: ndax dégg nga bu baax li ma wax, te itam nangu nga li ma wax ne loolu mooy li nga xam ne moo war a am? Moodu daal di ne ko: dégg naa li nga wax, waaye nag wax dëgg Yàlla, désolé, man moom vraiment du ma mën a nangu loolu. Paa bi ne ko: lan moo tax? Noonu Moodu ne ko: yow Père François, xam nga bu baax ne man dafa am foo xam ne fa laa jaar ak sa doom Elena, mu fekk ma ci ay jafe-jafe, xat-xat jëlee ma ci, wan ma mbëggeel bu mat sëkk, teral ma ci samay digg mbokk, ani ma fii. Boobu ba léegi maa ngi sant Yàlla bu baax. Yàlla mi dara teewul nag dogal na mu wëy ji boromam, dénk ma ay ndénkaan yu bari. Lim ma njëkk a dénk mooy doom ji ñu bokk man ak moom. Waaye itam ginnaaw ndénkaan loolu itam mu dénk ma ginnaawam ci doom ji nga xam ne moom la ñu bokk, te mooy li ko gënal lépp. Kon li mu ma lebal dama ko war a fay ci sunu doom, te doom nag wax dëgg Yàlla baayam ak yaayam. Kon gisuma lenn lu war a tax nga war a téye xale bi mu nekk ci sa responsabilité, man duma am accès ci moom, ndax bu boobaa mbëggeel gi ma ko war a wan ak cofeel gi ma ko war a wan ak bànneexu doom ak waajur bi, soo ma ko xañee dana métti. Léegi ban raison nga teg rek foo xam ne di nga mën a téye xale bi, man baay ma toog di xoole mu mel ni ko amul baay? Père François daal di koy tàpp, jël loxoom teg ko ci mbagg mi, tàpp tàppal ko, daal di ree, daal di ne ko: xam naa sa position ak ni ngay waxee, te it comprendre naa la, mais ni nga ko foogee demeewul noonu. Xam naa ne bànneexu baay ci doom lu foor la, ndax man xam naa ci dara. Waaye xale bi, jàppal ni ni nga nekkee way juram, cofeel gi nga am ci moom, man nit moom laa ko am wala bu ko raw, ndax yaayam laa koy xoolee. Mais loolu sax du raison bu tax ma téye xale bi. Raison bi mooy yoon moo ma may ngir ma garder ko, ndax loolu papier la boo xam ne yaayam daf ko signé woon. Signé wu ko woon pour ma garder ko, waaye dafa signé woon droit wu xale bi yépp nekk ci samay loxo, ndax dafa am loo xam ne yow ak yaayam defu leen ko. Mooy seen sëy yéen ñaar dañ ko deful mu officiel ci wàllu droit, ci wàllu yoon. Maanaam papier bi nga xam ne tey bi mu lay andi dafa waroon a présenté ne yow jëkkëram nga, ba ci li nga xam ne mooy ci ay kayitam, loolu jotu leen koo def, ndaxte ngeen def mariage su religieux, maanaam mariage ci diine ji nga xam ne moom nga bokk. Loolu nga ko proposé woon, mu nangul la loolu. Xëy na doon na bëgg nag ci jëmmi jamono bu demee ba Yàlla def ngeen am njaboot mu def loolu, maanaam mu fexe ci ay kayitam mu def ne yow borom këram nga, mais finalement loolu amul. Kon droit boo xam ne mooy tax nga mën a téye xale bi amoo ko fi. Beneen bi itam mooy man lépp loo xam ne moo nekk ci papier wu sama doom, sama tur def cee nekk, te itam alalam jeeg léppam daf ko def ci turu doomam laataa mu fi jógee, maanaam ci xale bi nga xam ne daf ko présenté comme koo xam ne moo ngi fi, ku existé la. Loolu yëpp daf ko planifié, programmé ko. Léegi nag man jàpp ma ne yow sa wàllu bopp am nga sañ-sañ boo war a mën a tax nga téye xale bi. Loolu day ci sama coobare lay doon, te day fekk xale bi dëgër ba jógee ci loxo yi ñi nga xam ne ñoo ko yor ba mu fer. Su boobaa di nga am jour yu ma lay may nga koy gis. Su ma demee ba mu doy ma itam mën naa la ko bàyyee nga féetewoo ko, ndax yaay baayam ak lu mën a xew. Waaye nag lii ma la wax mooy dëgg. Noonu nag ki nga xam ne moom mooy Moodu daal di mer lool, daal di na ko: góor gi de vraiment ruus naa la lool, waaye lii nga bëgg man duma la ci fekk si, ndax nag ak lu mën a xew man bu dee alal ji jaaxaluma, garaawul, amul problème, ndax ki nga xam ne moom mooy Hélène, alal ji nga xam ne moom la am moom moo ko liggéey.
Te it daf lenn li daf ko doon ci yow mi nga xam ne yow yaay baayam. Kon man awma pour xool wala may bàyyi sama xel ci alal jooju. Waaye nag doom ji nga xam ne nag ñoo ko bokk moom, ndénkaan gi nga ma dénk mooy doom ji nga xam ne ñoo ko bokk, kon war na mu fay ko bor bi nga xam ne moom la ma lebal ci sunu doom ji, ci taxawu ko ak def lépp lu mu bëggoon ci ay jikko yu baax ci moom. Ndax bëggoon na xale bi adopté culture bi nga xam ne mooy cosaanu ay maamam, mooy yow mi, muy dëkk bi. Waaye bëgg na itam mu découvrir Sénégal, xam li nga xam ne mooy cosaanu ay maamam ci sama côté. Ñaar yëpp Véro bëggoon na ko, tey sàkk woon na ci xale bi mu nekk musulman. Te loolu yëpp yaakaar naa ci man lay gën a yombee ka ci yow. Noonu Père François daal di ree, daal di ne ko loolu ngay xalaat du problème, bu dee problème religieux bu ci xalaat, ndax sama doom bi mu bëggee nekk musulman te man may baayam ngir sëy ak yow, dama ko nangul. Man awma problème yooyu. Man problème mu religieux, problème mu caste, problème mu ethnie, xeet yooyu, man yooyu du sama problème. Xale bi dama am droit pour garder ko ba mu dëgër. Su boobaa nag man dinaa xool nan lay def ak yow. Waaye li ma la wax daal mooy li nekk. Xale bi moom, incha Allah, ba demee ba toll ci war a mën a convertir dugg ci diina, su boobaa mën naa ko bàyyi wala yow sax nga dugal ko ci, loolu du problème. Lépp lu war ci seen diina itam mën naa bàyyi mu nekk ci loolu. Waaye nag lépp ci sama sous contrôle lay doon, maanaam loo xam ne dama koy saytu di ko bàyyi xel, ndax ndénkaan dafa fort, te comme ñàkk naa yaayam, moom mi laa fi dese. Noonu nag ki nga xam ne mooy Modou daal ni ko baax na, mer lool na, xamul lu mu war a wax. Mu daal di jug dellu këram. Ba mu àggee, mu toog ak doomu ndeyam, xaritam bi nga xam ne moom mooy Ibrahima, ndax léegi nekkatuñu ay dëkkandoo, ay xarit lañu. Ndax Ibrahima, Moodu moo ko jëlee ci ay guddi yu bët setagul, andi ko boole ko jabaram, ñu jàppale ko ba muy liggéey, ba ay situation tàmbalee baax, muy yónnee ay mbokkam xaalis, jafe-jafeem yépp tàmbalee ceex grâce ak Moodu. Kon moom itam du toog benn yoon di seetaan Moodu. Ba tax na Moodu ci lu mu nekk rek, Ibrahima leen ne ci wetam di ko xelal, di ko jàppale, ndax nit nitay garabam, te nag kenn ñàkkul njëriñ, koo xamul ne koy jëriñoo dong moo am. Noonu nag bi Moodu ñëwee, daldi dugg ci chambre am, waaj def li muy def yépp, ñëw toog ci salon bi, toog nag di naan lu tàng, soit café wala ataaya wala yu nu mel. Bi mu ñëwee ba toog noonu nag, ki nga xam ne mooy Ibrahima tombeek mu liggéey ba wàcc, ñëw fekk ko mu toog, daal di koy nuyu, mu fay ko. Mu ne ko: "Tey liggéeyoo woon?" Mu ne ko: "Non, tey dama jëloon jour boo xam ne damay repos. D'ailleurs sax demoon naa seeti Père François." Noonu Ibrahima daal di toog, daal di ne ko: "Ah, demoon nga seeti ji ko?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Alhamdulilah, mbaa déggoo ngeen ci kàddu rek?" Modou daal di sëgg. Ibrahima ne tekk di ko xool, xam ne Modou jaaxle na. Mu ne ko: "Mbaa jàmm, Modou?" Noonu Modou daal ne Ibrahima: "Xam naa da ngay door a wàcc sax, sonn nga, mais toogal tuuti nga may ma ñu waxtaan." Ibrahima ne ko: "Loolu kay moo tax ma toog sax di la déglu." Mu ne ko: "Li nga ma waxoon def naa ko, te jàpp naa ne loolu sax mooy li gën, ndax Père François ni ma foogoon ne yëf yi noonu lay woyofee, ni koy woyofewul noonu. Bi ma demee wax ko, mbetteel ak surprise bu rëy laa ci jëlee, ndax dama dem ne ko li nga xam ne moom mooy li xew ci ginnaaw sama soxna sii di Elena di sa doom, laa bëgg ñu tënk ci lépp, maanaam jeexal li nga xam ne mooy mbir yi, ku ne xam foo féetee ci wàllu ginnaawam ak liggéeyam ba ci doom ji nga xam ne ñun ñoo ko bokk, te loolu ci ëpp importance." Wax ko itam menace bi nga xam ne itam Robert menace na ko, te loolu sax man intéressé wu ma, waaye wax naa ko ci loolu. Moom nee na moom dina ko gérer, après dina wax ak baayam. Waaye nag li nga xam ne mooy li ëpp solo te moom mooy wax ji, mooy sama mbirum doom, ndax nee nañu ki nga xam ne moom mooy Hélène, lépp loo xam ne alalam la, moomeelam la, daf ko bind ci turu doomam. Daf ko présenté woon daal comme si koo xam ne ku existé la, bind ko ci turam, te lépp moom ak baayam ñu ci déggoo. Man nag Hélène waxuma woon ci loolu dara, moom daal mbirum sunu doom rek la ñu wax. Waaye nag loolu Hélène am na ci droit, ndax alal ji alalam la, moom moo ko moom, kon am na droit nu mu ko neexee mu doxalee ko noonu. Mais li ma ci jaaxal tamit moom mooy xale bi daal feeg muy dëgëree di màgg bay xaw a dëgër, ci loxo maamam lay nekk. Man moom sañ-sañ bu ma ci am, maamam moom ma ko ci may, te sama doom la. Vraiment loolu moo nekk sama biir xol bii di ko naqari, di ko mettital. Noonu ki nga xam ne moom mooy Ibrahima ne ko: "Ah, loolu moom doy na waar di." Mu ne ko: "Billaay." Ibrahima ne ko: "Ah, waa léegi ndax loolu maamam am na sañ-sañ boobu? Ndax bu ngeen demoon ci yoon, est-ce que yoon du la jox xale bi noonu?" Ki nga xam ne mooy Modou daal di koy tontu ne ko: "Foofu nag la problème bi nekk. Jéem naa sax xupp paa bi ne ko loolu ndax yoon dina ko nangu, jéem a dugal wax yoon, waaye paa bi dafa ree ne ma, te paa bi ku intelligent la, ku yeewu la, magum tubaab mu yeewu la. Nee na ma xale bi, maanaam nee na ma man sama mariage ak Hélène nekkul loo xam ne dañ ko officialisé, maanaam loo xam ne dañ ko fësal ci wàllu yoon. Te loolu mu wax dëgg la, ndax amul fenn foo xam ne dem nañ fa signer benn papier. Passeport bi nga xamee ne moom la ma Elena doon lijjantil pour mu ñëw, ci passeport normal la ko def, boo xam ne genre invitation la, def ko passeport normal, mais deful passeport comme si moom day ànd ak jëkkëram pour dem. Te li tax mënul def loolu mooy papier de mariage amuñu ko woon Sénégal, parce que bi ñu defee mariage ba pare, dañoo yàkkamti woon gaaw dellu. Te boobu itam même man mi sax dama yàkkamti woon, ndax cat laa doon bañ mu dugg ci diggante bi, ndax wax ci dafa bari woon ak yeneen i mbir yoo xam ne amoon na ba tax jotuñu woon am papier mariage foofu Sénégal ba koy am Italie. Waaye nag mbir moomu tax na awma accès ak benn sañ-sañ ci li nga xam ne mooy moomeelu soxna si di Elena. Loolu itam moo ma xañ sañ-sañ bi nga xam ne mooy wane ne man may bàyyi xale bi, donte ne nag bu dee ci hôpital moom reconnaître nañ ko, parce que laaj nañ ma, ma ne leen man may boroom këram, ndax man maa ko fa andi woon, wante benn këyit bu koy firndeel amuñu ko. Looloo tax nag paa bi am sañ-sañu gàdde xale bi noonu. Ibrahima daal di ne: "Léegi yow naka ngay def kon ak sa doom? Paa bi yan privilège la la ci may? Xaay jombul ne dina la ci may ay privilège, ndax tubaab moom du la xañ lépp, dina am partie yoo xam ne dala koy bàyyi muy sa àq ak sa yelleef." Noonu ki nga xam ne mooy Modou daal di tontu Ibrahima ne ko: "Waaw, wax na ne nee na bu xale bi dëgëree dina xool jour yu muy jàpp yoo xam ne man dinaa mën a ñëw di ko gis. Ba ma insisté ci wàllu diinam ak wàllu yaram itam, nee na ma loolu amul jafe-jafe, moom dina bàyyi man ma choisir diina ji nga xam ne mooy sama diina mu nekk ci, ndax même doomam bi mu bëggee dugg ci diina lislaam itam daf koo bàyyi woon ndax bëgg gi ma bëggoon." Noonu ki nga xam ne moom Ibrahima ne ko: "Effectivement, loolu laa xalaatoon. Xalaatoon naa ne paa bi nekkul yenn paa yi compliqué yooyu, te it nekkul nit ku raciste ci yenn domaines yi, ndax dëkk yi souvent dañuy mën a raciste, waaye racisme nekkul ci moom, ndax nangu na doomam sëy ak yow, nangu na doomam dugg sa diina, nangu na lu bari bari bari. Kon loolu mu bañoon démb du ko bañ tey. Tey yi nga xam ne wéet na, gisul Elena, xëy na ci doom ji lay mën a jàpp, loolu moo tax. Waaye nekk gi muy nekk ci paa bi mën na nekk jàmmam ak sécurité am, kóoluteem ak jàmmam dafay yokk diiraaw mu ni ci loxo paa bi. Même yow su bu nekkee sa loxo dina yokk, waaye nag comme paa bi moom ci dëkk bi la dëkk te kilifa la fi, defe naa nga bàyyi ko ci loxoom mooy li gën. Bu demee ba dëgër nag, su boobaa yow la nga ca mën a négocier nga négocier ko. Te fii ak boobu nag moom mi nga xam ne mooy paa bi dee rafetal sa diggante ak moom, di ko rataxal ci anam yu baree baree bare bare, bañ cee bàyyi dara. Loolu mën naa nekk li nga xam ne mën na laa dimbale. Su ko defee boo demee ba toll ca cappaandaw la, paa bi moom dina mën a comprendre seen diggante, déggoo dina ci mën a am, ndax waxtaan fu mu am rek déggoo mën na fa am." Noonu ki nga xam ne moom mooy Modou daal di ne ko: "Jërëjëf Ibrahima, vraiment de réccuwuma benn yoon li nga nekkee sama kër ak yéene yi ma jël ci yow ak engagement yi, donte ne dama ko defoon te Yàlla tax, waaye ci jaayir nii rek rëccuwuma ci dara, ndax fu ma gëstoo gis la sama wet. Te lii de samay waajur rek ñoo ma ko moo waroon a mënal, ak sama frère ak sama ñi nga xam ne ñoom laa bokkal." Noonu ki nga xam ne mooy Modou daal di ne ko: "Am na ay mbokk ña nga Sénégal, muy sama yaay, def naa da ngay dégg lu bari moo koy tudd, ak sama ñaari sœur, sama mag ak sama rakk bu jigéen, ak sama mag bu góor boo xam ne moom dafa xaw a xel mi dafa xaw a naqari, waaye teewul nag moom moo ci tane, ndax moom saa bu ma ko woowee téléphone dina ma conseillé, laaj ma ndax yaa ngi góorgóorlu, ndax yaa ngi toppatoo sa jabar ji, waxi nit lay wax ak man, góorgóorlu de, xamal ne foofu liggéey moo la fa yóbbu, nangam nangam, te duma laaj dërëm. Wante sama yaay ak ñi nga xam ne mooy sama ñaari sœur yi, c'est su ma amoon problème du leen ko wax sax, yaakaar naa du leen intéressé. Ñoom liñ ciy xool mooy seen intérêt. Sénégal moom jigéen ñi ñu ci bëri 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 cat boobu daf leen jàpp.
Ñoom seen bëgg-bëgg àdduna solo summeekoo yónnee ma xaalis ak damay jënd lii, damay def lii, surtout événement yi. Moo tax seen projet bopp sax duñ ko tal. Loolu nag mooy li ma arrivé. Wante nag Yàlla baax na. Li am solo ba am solo mooy yow moom awma sa fay. Noonu ki nga xam ne moom mooy Ibrahima daal di koy tontu ne ko: "Ah, yow tamit, loolu du dara, loolu du dara Moodu. Yow ñun ñoo man maa la war di remercier fu ma toll, ndax lii yépp yow la. Man fi mu ne nii lu ma la fay laa bëgg, waaye aw ma ko. Waxtu wu nekk lu ma la fayee teraanga ji nga ma def rek lay bëgg, waaye aw ma ko. Mais nag Yàlla baax na, xëy na un jour." Ndeysaan. Noonu Ibrahima ne ko: "Man nag de dafa am loo xam ne danga ko wax léegi te man mu jaaxal ma ci ñun ñi nga xam ne ñooy moodu yi. Ñun ni ñuy daj bitim réew gi, yow gis nga ne man sax tene naa ndax am naa ko ma jàppale ba muy liggéey. Mais xoolal fan yi ma ne ci mbedd mi di taxawal, xoolal fi mu ma fekkoon boobu, sama bakkan moo ci xottu gerte. Benn mën nañ ma ramasser, yóbbu ma ci police bi, tëj ma, du ma fa am samay mbokk, du ma am avocat, du ma am kenn ku ma jàppale, ma dee ci kasa gi. Mën nañ crime mën na am ci boor fi nga xam ne fa laa tëdd, ñu jiiñ ma crime bi, tëj ma à vie, dootuma génn. Beneen bi tam mën nañ ma fekk fi ma tëdd, ñu agressé ma, rey ma wala ñu def ma leneen. Waaye loolu yëpp tey kenn xamu ko, kenn moo ko xam mooy sama yaay, te mënulu ma ci dara lu dul ñaanal ma rek ak garantil ma ne moom li mu sonn ci sama kër baay dinaa am ndimbal. Te loolu mu wax it, wax dëgg gis naa ko, ndax presque fee defuma fi daanaka ay bés, Yàlla boole ma ak yow. Fa ma mujjee ñëw noonu defuma fa lu yàgg, Yàlla boole ma ak yow, ma gisante ak yow, boobu la sama jafe-jafe jeex. Waaye ñi ma am ci mbokk ak i jege ñaale, Yàlla xam na ne kenn koo xam ne moo ngi veille ci man wala mu may liggéente amul. Ñi ci yor sama numéro ñëpp, ñaar lañ, ñaari soxla lañ am ci man, mooy di gis samay statut, di xam samay programme, ci lan laa nekk. Beneen bi mooy bu ñu amee soxla wax ma ko, ma fajal leen ko. Mais tey ji su ma ci tawatoon, su ma tawatoon am bopp bi métti képp wala bëñ bi métti, ku ma ko ci wax doon ne ma defal lii wala defal lii wala Yàlla na la Yàlla wéral wala nangam, kenn talul, amul sama jot. Dafa mel ni daal ñoom suñu xaalis rek moo leen intéressé, mais ñun suñu jëmm intéressé wuñu. Loolu day wane ne même dëkk yi ñu bokk dëkk, ñun bokk bokk gi ñu bokkoon dëkk nekk Sénégal sax amul benn impact bu mu am. Maanaam Yàlla moo ñu nattu rek ñu war a bokk dëkk bokk dëkk, mais ku ci dem kenn dootu la lijjanteeti. Balaa ñu lay lijjanti da ngay am alal. Moo tax jëmm maanaam kontewul, nit ki kontewul, alalam rek mooy compte. Loolu nag Afrique lu ñu tardel la te lu ñu war a bàyyi xel la, ndax doom moo gën a neex alal, jabar ju baax moo gën a neex alal, ay wayjur yu baax ñoo gën a neex alal, mbokk mu baax moo gën a neex téeméeri junni yoon alal.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Man daal vraiment Sénégal jaaxal na ma. Noonu ki nga xam ne mooy Modou daal di ne: "Wallaay dëgg nga wax de, dëgg nga wax de. Naa la bàyyi nag nga dem ci biir, comme da ngay door a wàcc, da ngaa sonn." Mu ne ko: "Baax na, maa ngi ci kanam, xam naa jànq bi defar na reer bi, après ma defar ñu reer." Mu ne ko: "Ah, baax na." Ndeysaan, bi ñu reeree noonu nag ba fatu, ki nga xam ne mooy Moodu daal di tëdd néegam di dallu. Bi mu nelawee ba xaaju guddi, mu daal di gént soxna si nga xam ne mooy Kumba. Moom la gént Kumba daal di ñëw fekk ko mu tëdd. Kumba daal di ubbi bunt bi, sol yére boo xam ne daanaka dafay muur ay weenam ak awraam.
Maanaam yére bu xaw a saaxire, bu xaw a sexy ci nu ma ko mën a waxee, muy yére yi nga xam ne yére yi fanaanukaay la, yor melokaan bu yéeme ba noppi taar bi yéeme lool. Mu mel ni kuy attiré ki nga xam ne mooy Moodu ngir xemmem loo ko jëmmam. Moodu fi mu tëdd moo ngi xool Kumba, xol bi yépp Kumba nekk ci, mu xemmem ko lool ni mu ko bëggee woon ba mu koy door a labat. Mbëggeel gu raw daal di ñëwaat ci moom. Xel mi tàmbale ne ci Kumba, mu jug nag dox bu yéex, mënta dox bu baax, bëgg a gaawantu àgg ci Kumba ngir lëng ko, ngir fas yéene séq ak moom. Noonu mu jugee nag di dox nànk ba agsi ci Kumba, daldi ñëw ne ko: "Waa Kumba, yow noo def ba ñëw fii?" Kumba ne ko: "Ah, fii de bëgg la dong moo tax ma ñëw fi. Lekkatuma, naanatuma, nelawatuma ndax bëgg gi ma la bëgg. Lenn rek moo doxoon sama digganteeg loolu, mooy li nga amoon jabar. Yàlla dogal na nag sa jabar nekkatu fi, dama ñëw ngir remplacer ko. Man maay sa àjjana, maay sa bonheur." Tàmbale di wax ay waxam yooyu rek, wax yooyu nga xam ne yenn jigéen ñi mën nañ ko wax góor ngir attirer ko. Moodu nag gën a attiré wu ci moom. Noonu nga xam ne noonu la Moodu sëgg xool Kumba, maanaam xemmem ko lool ba jël xar kanamam, maanaam gémmiñam, ngir fas yéene fóonante ak moom. Mu tiit daal di yeewu. Bi mu yeewoo nag daal di ne subhanallah, dikkal ko ak tiitaange gu taratar, waaye yaram bi tàng jër ba noppi mu ñaq te kilim baa ngi tàkk. Mu gis fit wi naan tëf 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 tëf, mënta toog. Gént gi nag mel ni dafa des ci yaram bi. Moodu nag daal di toog lu yàgg te bopp bi nag di réfléchir ci gént gi, mel ni gént gi dëgg la ci moom. Noonu mu daal di jug dox dem ci toilette bi, daal di waaj jàkkaarloog seetu bi, sëgg xool seetu bi di appaat. Xel mi nag naan ko dafa mel ni sa seytaane moo ñëw, mooy Kumba. Dëgg-dëgg dafa mel ni Kumba moom nga bëgg. Moodu daal di tourné nag, jaxasoo loolu, mënatu la nelaw. Foofu la ressentir ci xolam bi ni muy dóoree, ni cœur bi di dóoree tëf tëf. Mu sentir benn cofeel gu metti ci biir xolam ñeel digganteem ak ki nga xam ne mooy Kumba. Hii ndeysaan, dafa mel ni day loo Kumba doon def di ko liggéey ak sëriñ booba, ñoom yaakaar ne sëriñ ba daf leen a nax, waaye ndekk maara ba naxu leen. La mu ko waxoon mooy li am. Mel na ni daal liggéey ba kon jàpp na. Ki nga xam ne mooy Moodu, noob gi ko Kumba defoon jàpp na, boole ko bëgg gi mu bëggoon Kumba, waaye ngoram tax la ko Kumba def mu delloo ko ko, daal di ànd ak ki nga xam ne mooy ki ko bëgg, muy Elena. Ba Yàlla dogal Elena génn àdduna nag, mel ni nag mbëggeel ga mu amoon ca Kumba boole ko liggéey bi ñu ko liggéey yépp moo dugg ci biir xolam. Ndeysaan, ci Yàlla, doomu aadama daal moo doy waar. Seetal Moodu rek, xaarul woon benn yoon bis dina jot xelam di nekkaat ci Kumba, waaye àdduna dox naa doxa doxa dox dox ba cofeelam ak bëgg-bëggam tàmbaliwaat di delluwaat ca Kumba. Kumba mi nga xam ne ma nga Sénégal, jamono bi nga xam ne itam moom bëgg-bëggam moom ak yaayam mooy mu ànd ak ki nga xam ne mooy Moodu, ba Moodu takk ko indi ko fa nga xam ne mooy Europe di Italie, ndax Kumba mën a tekki, mën a am li nga xam ne moom la doon reewee. Kon ñaari bëgg-bëgg yi wuute nañ. Ndeysaan, mu nekkoon lu doy waar lool. Fi leen yemale épisode 11 bi, ñu jox leen dig daje épisode 12 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.